Kàddoom googee noonu muy dox ba egsi ci noonu. Te kàddu Yàlla googee soo ko dee wax, boo wëttuwul ñu rey la, ndax diis koo ko waxal rek mun la danga maa bañ, danga maa, danga maa, danga maa. Ñu wàccewaat ba ci sunu kàdduy wolof, naka noonu mayuñu kenn muy firi Alxuraan na nga ko war a firee. Boo koy firee na ko Yàlla waxe dëgg ci sunu réew mii, dañ lay rey. Loolu tax Almaktuum ne wax ne li gën nit ki toog ci ruqam nuppi, waaye bu ñëpp toogee nuppi du baax, ndax kàccoor yi dañoo bari, dóorkati martu yi dañoo bari, te ñoo fi jiitu woon te ñoo fi des. Maa ngi balu àq aawa yi, léeg-léeg ma dal ci seen kaw, aawa yi yu bon yi, yu baax yi déedéet. Maa ngi balu àq ñaareel yi, léeg-léeg ma dal ci seen kaw, yu bon yi. Maa ngi balu àq sëriñ tariyaax yu bon yi. Maa ngi balu àq dóorkati martu yi. Ñooñu mu amuñu ku baax, amuñu ku bon, ñoom ñëpp a bon. Ndax nit koo xamante ni dangaa wax ci soo lamiñ ne xaalis deesu ko liggéey, dees koy laqarti, kooku moom baax ak bon amu ci. Dóorkatu martu moom foo ko mën a fekk, muy góor muy jigéen, baaxul. Ñaqu doomu aadama kenn waru koo muucu ci noonu. Maa ngi balu àq kilifa diini yépp, ndax léeg-léeg ma wax ba xaw leen na laal tuuti, te loolu warut, warut de. Tolloo naa nag sëriñ akub taalibe ñoo bokk ndey ak baay, dañoo war di waxante, waaw, dañoo war di diisoo, ku ci nekk di jëfandikoo sa xelu moroom, parce que kenn mënta dem bàyyi moroom ja.